Ay tënk la, ay mesures la pour xool tout simplement le fonctionnement de l'activité économique. Est-ce que les clignotants sont au vert, ndax orange lañ nekk wala rouge? Mais liñ ci mën a comprendre mooy fii tey boo nekkee déficit, mënuñoo wax les clignotants sont au vert. Ça pourrait être expliqué par conséquences yi nga xamante ni moom lañ dund ci perturbation politico-judiciaire yi amoon avec l'affaire Ousmane Sonko et également les subventions à outrance yi état bi di def, surtout ci secteur de l'énergie. Junj nañ ñu ko, wax nañ ñu ko, mooy état bi mënatul continuer di subventionner surtout le secteur de l'électricité. Et d'ailleurs moo tax état bi xawoon a lever le pied, teggi loxoom tuuti. Toujours est-il que déficit bi tamit man nga ko dugalaale ci lépp li nga xamante ni mooy leb yeeg ñeneen éléments yi service de la dette. Mais lii du loo xamante ni tey jii on doit s'alarmer, parce que état yëpp, États-Unis ou bien les autres états, donc par rapport ak seen balance des paiements day am ay déficit.
Mu ngoog, Fatou Abdou, ñu jël ci benn poñ rek, rapport bu Fonds force Covid 19 bi nga xamante ni coow lu mag li mu fi juróon ba tey amul suite.
Député yi tamit, ils ont bien fait revenir at ci, parce que lu mel noonu nga xamante ne jamono ji mu amee, moom mi ministre bi ñu dénk wàllug budget ak finance yëpp, am na communiqué boo xam ne bi ñu ko xaatimee dañ doon wax ne fi coow li yegg xëy na ak fi ñu ko bëgg a yeggale sore na, boo comprendre, parce que bu ñuy wax 1000 milliards, 0,6 % moom la ñu ci xëy na am ay rëq-rëq ci wàllug loolu nga xam ne moom moo ñeel fonds force Covid 19. Mais lu mu ci mënti doon, koppar la goo xamante ne sénégalais yi, kenn ku ci nekk li nga am ak li nga ñàkk mu nga boole dem cotiser jàppale état. État également jëli koppar biti réew, jëli ko feneen ci ay partenaires am, ñëw indi ko dugal ko ci li nga xam ne moom mooy mbas mi. Mais boobu ak léegi daanaka amul benn suite. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci déglu ñaari daaj lañu, ñeneen ñu ci bari kenn dégluwu leen, dégguñu au fond. Boobu ak léegi mi ngi ci loxo procureur mu pare ci li nga xam ne mooy enquête bi. Mais aujourd'hui war nañ yegg foo xam ne sénégalais yi dinañu am au moins une information lu leer ci loolu. Et man je pense que fonds force Covid 19 bi dafa waroon nekk dernière chose boo xam ne le président de la Macky Sall dina ko leeral, parce que bi muy ñëw di wax dafa wax une gestion sobre et vertueuse, wax ne sax yéen ñi ma àndal, l'OFNAC c'est pour nous, la CREI c'est pour les autres. Aujourd'hui bànqaasu mel ne Cour des comptes nga xam ne moom moo ko dooleel, jox ko ay matuwaay ak jumtuwaay, outillé leen ba ñu mën a def liggéey bu mel nii nga xamante ne aujourd'hui ñëpp a ko rafetlu, saluer ko. War na balaa ñuy dem di tàggatoo ci élection présidentielle, di dem sax ñu naan ñi ngi prêter serment pour notre président ba muy dem palais, waroon na fekk ce dossier là ñu évacuer ko, xam ña nga xam ne ñoom lañu ci tuddoon ñan lañu, yoon def liggéeyam pour servir d'exemple ñeneen ñi nga xam ne dinañu ñëw, pour que bu ëllëgee ñu bañ a jël alalu askan wi di ko luubal.
Ndeye Fatou, démb rek yaa ngi koy wax, dafa mel ni keesu état bi amatul dërëm. Tey manifester yu bari yi nga xamante ne dund nañu ko am na njeexital, waaye itam subvention yi am na njeexital.
Waaw, parce que Khady, waxoon nañu ne ren suñu taux de croissance dina dem ba yegg ci 5 poñ. Mais dañoo dem ba revoir ko à la baisse, parce que li wérte wóor mooy manifester yi fi am, am na lu ñu indil ci gàllankoor ci wàllu koom-koom. Moo tax tey jii loolu mooy reflété wu. Mais aussi balance bi ba léegi dafa déficitaire. Muy comme ni nga ko junjee sànq, lépp luy dugg moo ëpp foofu li nga xam ne moom la ñuy génnee. Te réew pour mu am doole faaw muy liggéey lu bari di ko génnee di ci wut koom. Bu ko defee réew mi mën a am doole ci wàll boobu noonu. Mais malheureusement ba léegi lii dugg moo ëpp foofu li nga xam ne mooy génn. Léegi nag li ñu amal démb ci assemblée bi wala tey jii sax laay wax, loi de règlement dafa am importance. Pourquoi mu am importance? Assemblée nationale ci wàllu natt budget ñett mbir yi la ci mën. Budget prévisionnel, maanaam bi nga xamante ne moom la ñuy ne at bi moom la ñuy natt wala moom la ñuy xayma ne moom la ñuy war a am pour mën koo dépenser. Léegi nag bu jàllee faaw ñu def loi de règlement. Loi de règlement bi mooy li ñu def muy bu budget bi jàllee, li nga xamante ne moom la ñu nattoon, liñ ci jot a jot, li nga xam ne kii nañ ko ci, œuvre nañ ko ci wala sax exécuté nañ ko ci, dañuy ñëwaat ci député yi expliqué wu. Bu ko defee ñoo xam ne lii ñu nattoon, lii moo ci dugg, lii moo ci taggatémbe, fii lañ ci def. Léegi nag man li ma xaw a métitlu rek mooy 2021, parce que ñu ngi ci 2023 te loolu daf ñuy dal ci cour, ci rapport de corps de contrôle yi. Chaque fois da ngay gis rapport yoo xam ne 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw. Loolu aussi vraiment dafay wane ne yéex yéex am na ci administration, te loolu dañ ko war a corriger. Léegi nag bi ci mujj mooy loi des finances rectificative, mu di su fekkee ne dañoo natt budget bi am ay coppite, dañuy woowaat député yi ne leen coppite yi moo ci am. Kon yu mel nii am na solo.
Mu ngoog, Ndeye Fatou, bu ñu sukkandikoo ci.
Quotidien Libération, gën kaa néew lu tolloog 8 milliards ci suñu ay koppar, ci lu ko ëpp sax ci ay faux billets moom lañ teg loxo diggante weeru avril ak weeru décembre fii ci Sénégal. Muy trafic boo xamante ne ñiy yëngatu ci wàllum njaay ca marché Tilène, ñoom daf leen a jaaxal bu baax a baax. Ñuy sàkku ci nguurub Sénégal mu gën a baral loxoom ci xeex wàllub faux billets, donte sax ñoom nee nañu ñu ci bari ci ñoom am nañu jumtuwaay yi nga xamante ni moom moo war ngir ñu xàmmee billet bi baax ak bi bon. Ñu ondu ci ak Tidiane Diallo ak El Hadji Diène.
Ñenn ci askan wi nag ci jaaxle la ñu nekk ci anam yi ñu gisee fan yi ay faux billets di circuler ci dëkk bi.
Loolu moo gën a yàq dëkk bi. Da ngay gis koo xam ne moom toog muy dox lay def, toog fi mu toog lijjanti ay faux billets. Léegi nag après moom yor xaalis bu weex fur. Léegi yow mi nga xamee nag chaque jour yaa jóg di daanu, mënoo am dara. Te keer faux billets yooyu nga gis ne kii travail wul dara te mu ngi tedd, da nga yaakaar ne nag yow tamit mën nga def comme moom. Léegi nag ñu bëri loolu moo leen di influencer.
Ak yéeme na moom, wax dëgg Yàlla. Ñu wax ñu koy def nañ ko bàyyi, xam te ne avancé wul réew daal. Ñun suñ réew mi buñ sañoon ñu gën cee bàyyi xel, ndax ñun Sénégal la ñu am.
Sañoon moom da nga yor xaalis bu normal quoi. Loolu yëpp état bi moom moo ci war a jàpp rek. Ñi nga xam ne ñooy def loolu ñu teg leen ci yoon quoi, loolu la.
Phénomène bi nag mun na indi jeexital ci koom-koom réew mi suñu sukkandikoo ci commerçant yi.
Li gën a dàq daaneel réew mooy faux billets yooyu ngay gis ak affaire trafiquant yooyu, mooy li dàq daaneel réew. Moo tax suñu réew mi, yaakaar naa képp ku am xel moom di nga si tiit.
Ah, day daaneel réew. Faux billet baaxut, faux billet moom baaxul quoi. Ñu koy def moom bu leen mënee traqué ñu teg leen ci yoon moo gën quoi.
Ñu bari ci ñoom sax am nañu ay détecteur de faux billets de banque, loolu yépp ngir mujj ci pexe trafiquant yi.
8,6 milliards, koppar bu takku. Ndey Faatu, tey mën nañu ne nguur gi dañoo lajj ci xeex bi ñeel faux billets yi.
Waaw, waaye nag dañoo xarañ de. Ñi koy def si faaw ñu am benn xarañte dëgg pour mën leen a jàpp. Parce que dem nañu sax ba dañoo jéggi monnaie yi nga xam ne moom la BCEAO di génnee, mais toujours ci yeneen monnaie devise yoo xam ne soit euro wala dollar. Loolu sax dafa dem ba impacté ci échange yi. Léegi fii Dakar, pour nga dem di defi échange, surtout euro wala dollar, maximum par jour c'est 500 dollars. Bu fekkee euro, maximum c'est 1000 euros. Alors que am na ñoo xam ne bu ñuy voyager dinañ soxla koppar bu bëri, parce que su dee commerçant yeeg ñenn ñi nga xam ne ay homme d'affaires lañ wala femme d'affaires, dañuy soxla xaalis bu bëri bu ñuy génn. Mais devise yooyu noonu, pour ñu am ko léegi dafa jafe, parce que faux billets yi moo dem ba structure wala institution financière yi ñemeetuñu échange yi. Léegi dañ koy tellement calibré, ndax ñoom it dañu nekk victime, ndax lii buñ ko lavé en général ci ñoom lañ koy yóbbu di ko weccee ko yooyu noonu. Léegi impact bi muy jouer non seulement ci wàllu économie, mais aussi mu ngi gàllankoor ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéey bu set bu sell di soxla devise yooyu. Tey jii pour ñu jot ci jafe-jafe la, parce que bu fekkee par jour dañu lay nattal li nga mën a échange euro ak dollar, ñiy tukki loolu am nañ ci gàllankoor, parce que dinañu def ay va et vient yu bëri pour mën a am yenn somme yi. Loolu nag benn la, benn point bu noir la. Mais wàllu économie, parce que xaalis bu bon valeur 8 milliards mu dugg ko ci réew bu circuler, mais loolu pertement la, pertement bu rëy a rëy la. Donc yooyu noonu vraiment lu jar a saytu la. Mais nag malheureusement avec cybercriminalité bi, avec xarañte ci yenn technologie yi, malheureusement nit ñi moom lu ñu teg ñu teggi seeni xalaat ak seeni xam-xam fu ne lay dem, surtout ci wàllu njuuñ njaaj.
C'est vrai. Et li ci doy waar, Fatou Abdou, mooy souvent petit trafiquants yi lañ ciy teg loxo, mais pas gros.
Malheureusement, parce que du dafa mel ne dañu koy def exprès pour bañ a approfondir enquête bi. Parce que pour man, boo xasee ba jàpp kenn, loolu moom moo gën a jafe. Mais boo jàppee kenn, war nga mën a pousser l'enquête dem ba yegg ci ki nga xam ne moom mooy le cerveau. Et aussi ñu remercier bu baax a baax suñu force de défense et de sécurité par rapport à cette saisine record bi nga xam ne def nañu ko. Mais boo déggee ne Sénégal entre avril ak décembre 8 milliards 600 millions ci wàllu faux billets, da ngay tiit sax. Et je pense que année bi moom moo jël record bi ci li nga xam ne moom mooy ay faux billets yoo xam ne mi ngi am boobu ak léegi. Bu amul Mbour, mi ngi am Kaolack, aujourd'hui Kër Massar, am Thiès, presque daanaka toutes les régions du Sénégal koppar gi dinañu ko fa defaree wala dina dem ba yegg si ci bërëb yooyu nga xamante ne dafay nërmel koom, ni ko Ndeye Fatou waxee léegi. Nërmel koom ci fi gën a tuuti muy le secteur informel, ndax koppar la boo xam ne.